Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh. ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu Arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
La ñuy avancé wu.
Tur bi damaa yaakaar
Parcelle contour tous, te parcelle kenn du ko def tous.
Pikine moo xewle.
Pikine kese xewlewul, Pikine dafa xewle, jàmm gën ñëw jàppale ko, Géejawaay ñëw jàppale ko. Moo tax ma ne la parcelle contour tous, te kenn du ko def tous.
Géejawaay dañoo dem ci.
Waaye ñun parcelle Waaye dama ne yaaram fii ñun ñëpp am nañ ay mbokku Géejawaay, am nañ ay mbokku Pikine ak fépp ak fépp.
Mbokk leen yóbbu.
Man Ama Baldé sama mbokk la, ak kan deret la si man. Ama Baldé li ma bokk ak moom. Mais parcelle contour tous, te parcelle kenn du ko def tous. Neex neex nakari, bañ bañ nangu. Incha Allahu rabbi, si kanam tuuti ma jàpp ko, dëpp ko, ñu ñibbisi.
Lan ngay def?
Su sampee jaaga bu warul làmb xeex, ma dóor ko mu daanu.
Kan mooy door yooyu?
Dama la ne Ama Baldé bu warul làmb dëggal boppam taxaw xeex ak Franc, ma dóor ko mu daanu. Su yooroo bëri si, ma jàpp ko ñaari kele, làmb ji jeex. Su ma defee benn bu ko dindee deuxième fois day daanu.
Da ngay seet léegi wala loo gëm?
Non, man dama xam làmb, damay topp làmb, damay dund làmb.
Du question gisaane wala affaire kii, dama xam sama mbër, xam sama mbër man bu baax a baax, ba pare xam ay qualité Ama Baldé. Xame naa Ama, xam naa fi mu aayee ak fu mu aayeewul.
Fan la aaye?
Moo tax ma ne la li mu mune moom bu ko bàyyiwul làmb ji 30 secondes yi du ko mot.
Ci fooram.
Billaahi wallaahi taalaay, bu dee fooram moom bàyyiwu ko du mot 30 secondes. Xaw ma nag arbitre sifflé muy arrière di daw. Lu musta def na fexe ba tey bu mu ko def.
Ama Baldé musul dawal musul daw ci làmb.
Na fexe tey ba bu mu ko def. Dama ne musul daw, na fexe tey bu mu daw. Musul daw. Mais tey le 16 na fexe ba bu mu daw. Bu ko njaago bi ërtalee na taxaw. Ñun ërtalam pare nañ ko, mis nañ ko. Moom bu dalee suñu kaw yàqu, buñ dalee si kawam mu yàqu. Noonu la demee.
Li ma wax démb rek laay waxaat. Bis bi histoire da koy bind. Bokk na ci taarixu làmb ba pare. Ama Baldé la ak Franc. Kii du caat ak Falaye Baldé bi. Kii di le lieutenant du roi. Bis bi mënul def lu dul rëy. Bés bi mag rek la mën a def, frère.
Ñoom ñaar noo leen gisee ci open press yeeg ci jokkalante bi, jàkkar maajal jokkaleen bi, noo leen gisee?
Macha Allah. Day jaar yoon. Franc day mbër moo xamante ne booy bëreeg moom faaw nga wax. Ama Baldé di champion boo xamante ne day bëgg a téye li ne ci moom. Day bëgg a garder li nga xamante ne loolu la gëm. Du bëgg a sax exprimer wu, parce que boo waxee ñaari baat, maa la ko wax, xol bi day jug. Ndax bañkat la. Boo waxee ñaari baat du mun a yeggali ndax vainqueur la. Boo waxee ñaari baat day mën a téye boppam. Ama ndax li mu doon noo tax. Daa judd fekk ngemb li ci biir kër gi. Baayam ne woon sama caat mi. Ba baayam naan sama caat mi, keroog caat mi commencé gul takk ngemb. Caat mi ngi gëmoon leneen, gëmoon football. Mais gis nga bàyyi bu jug, bu nekkee ci ak njabootam, tim njabootam, ku ci nekk bu la xoolee day xam. Jules Baldé dàkkoon bëre wala sax Pathé Baldé dàkkoon bëre.
Mais ñoom ñaar xeex mun na am tey. Xeex, xeex
Mun na am, mun na am. Waaye ku ci nekk, ku ci focaliser ci xeex bi, sa morom dina war a xeex bi bëre ak yow. Lamb ji mun na jeexee ci xeex, mun na jeexee ci bëre. Waaye man dama jàpp ne benn runkum daje bu ci amee ñu tàggali ko ñoom ñaar.
door mu daan.
Seen ñaari yaram yi bu ñu dalantee, lamb ja jeex, Ama Baldé Franc.
Koo faral?
Ah mais sañu maa wax, sañu maa wax que le meilleur gagne.
Ay géwal, ah géwal, ah xam sañoo ndeysaan.
Mais fii laa juddoo, fii laa màggee, fii laa yaroo, fii laa defee lépp muy Parcelles Assainies.
Waaw,
Ñi nga gis fii ñu bari, man ak ñoom ñoo fawandoo.
macha allah,
Franc mi am bés tey, man ak moom yàgg nañu. Waaye nag sañ naa wax ni que le meilleur gagne.
macha allah, waaw,
Ma far taxul Ama daan, ma far taxul Franc daan. Lamb ji boo bëggee daan da ngay entraîner ba am doole, liggéey, doo tricher.
macha allah.
Te li wër te wër mooy Franc mii ma gis pare na, Ama Baldé mii ma gis pare na. Waaye buñ nee runkum daje, loxo dar gémmiñ.
Jaajëf Maodo Garmi, jaajëf Maodo Garmi. Noo def?
Waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Mbaa yaay am jàmm?
Ba Jili, ñu ngi ziar bu baax.
Am nga taw?
Waaw, sant bu baax.
Ana Franc, gis nga ko tey?
Waaw, Franc gis naa ko ci suba.
Noo ko gisee?
Nee naa ko daan Ama Baldé moo gën a yomb nax meeru njaago yi.
Ndax
Meeru njaago yi. Yow Jili, mës nga gis meeru njaago buy jooy?
bu ñëw
Buy jooy, mës nga ko gis?
jaago buy jooy?
Mës nga ko gis?
Déedéet, gisaguma.
Waaw, daan Ama Baldé moo gën a yomb nax meeru njaago yi. Waaw, te koñ bi dafa am ay njaago, am ay joola, am ay bambara, am ay mankaañ, am ay saraxule. Imagine loolu, boo xalaatee seeni jooy, loo fa am di nga ko teg pour daan Ama Baldé. Te Ama tey ji lu mu def day daanu.
Mais bis bi nag bi ngeen doon wax yëpp, jàppoon ngeen ne bis bi du ñëw. Bis bi nag tay la. Ay simili Franc départ jëm fi nga xamante ne mooy arène nationale. Waaye ka muy bëreel, ñoom ñoo moom foofu, ndax foofu seen toolo maam la.
Foofu seen maam dañ ko faa daggaloon di ko fay par weer, surga la fa woon. Chaque weer dañ ko doon fay, roose tool la fa nekkoon. Foofu xuru bukki la tuddoon. Fodé Doussouba lañ fa jëloon teg ko muy roose ay tool, ñoom ñu jaawale seen moomeel la. Chaque weer dañ ko doon fay, mais lu fa ñor dañ koy dagg indi fii, moomuñu tool bi. Te gis nga lii, xam nga lii ndel la. Victoire bee ko gën a leer.
Victoire bi moo gën a leer.
Moo gën a leer lii.
Seen ndel mi set bi bu leer naññi bi.
Victoire bee ko gën, victoire bee ko gën a leer.
Loolu de kenn mënu ci dara.
Barki yonent bi.
Bis bi wax wolof daf ne lu waay waxoon na ca dellu, lu waay waxoon na ca dellu.
Baye Jili loo moo tax ma dellu si gisoo gan.
Xanaa da ngay dindi stress yow.
Ay jili bu dee Ama Baldé moo ñu teg stress ñun ñu bàyyi làmb kin duma barki dem 22 ba ay mbokam dugg si biir stade bi. Nga naan ay waay bàyyi mu waay jili nga may ay lii nag jili yéen xam nga làmb waay. Coow bari nii rek waa Pikine mais ñoo xam nañ fu ñuy mujjee.
Fa la ñu mujj.
Billaay si suuf. Ama xam na loolu.
Pikine journée bi bokk na ci journée yi ñu gën a fonk.
Seen honneur lan teg nag. Li nga wax dëgg la, seen honneur. Parce que moo dafa ñëw jël fa roi des arènes dóor leen ñun nelaw si stade bi seen ponkal muy am seen. Mu jël roi des arènes may ñaari xale yi fa gën a të, Ama Baldé, Boy Niang. Comprendre nga mu Modou yónni rakam du yoon ñoom ñu koy yombal wala nangam. Moo tax seen honneur lan teg. Xam nga Pikine jaral na leen quoi, mais bu lay jaral day fekk nga man. Bu lay jaral day fekk nga man.
Mais Pikine dañoo mën.
Non mais bu du kii lan man njaago bi yow xam nga nu mu demee. Yow xam nga nu mu demee jili.
Lan laa xam nu mu demee mooy Ama Baldé bëreeg ñu gën a oos Franc, ku bëreeg Malick Niang daan ko, bëreeg Papa Sow daan ko, bëreeg Zos, ah bëreeg xoolal ay ndaanaan yoo xamante ne ci làmb, Tapha Tine daan ko ak Tapha Tine ni mu toll noonu Franc, est-ce que Franc moo la mën a jox?
Non maanaam ñoo xam nañ fi ñu jëm. Waaw. Waaw. Waaw, xam nga li nga ma jox anecdote ni dama ko nangu. Li nga indi dama ko nangu. Mais est-ce que xam nga ne Yékini dem na fi lu fi kenn deful, Balla Gaye ñëw daan ko si lu yomb. Parce que boobu Balla Gaye xale la am gëm-gëm fa la Franc toll. Man nga def lépp te Ama Baldé bi ñu doon Ama Baldé du Ama Baldé bii. Ama Baldé dee na Demba Diop. Dee na Demba Diop.
Góor a soog fële góor a soog yaa ñeme góor a taf lool sa camarade.
Day giree go si la bokk. Mooy yóbbu Franc moo tax lu ko neex def. Waaw si la bokk. Ñun ni zéro stress. Lii amul Pikine boo demee ñu ngay xool seen xon yeeg sangoog taal jëndi lu ne ñun nii sunu jàllaa ba leen def ñëw ko foo ak yéen kaf ak foo leen bëgg ñu nekk ak yéen. Billaay ñun amul stress.
Mais 30 secondes bi mu waxoon, est-ce que mu ngi ci?
Wàññi na si 5 secondes bi ma duggee léegi ak sama diggante ak yàlla. Sa patron fekke na, sa patron Mansour ak père ba fekke nan bi muy wàññi 5 secondes yi.
Wàññi na la waaw.
Père ba wax ak moom mu ni ko père 30 laa leen waxoon àdduna mais wàññi naa 5 muy 25. 25 secondes bu dañ koy oh 25 secondes.
Góor 25 secondes.
25 secondes 30 bi sax dafa bari.
Déet waay.
Maa la wax loolu.
Ah góor loolu garaaw na de.
Waaw billaay 25.
25 secondes.
Billaay yow.
Ama Baldé menn mi.
Waay bàyyi mu waay nga naan pël bi.
Ama Baldé nga xam ne kenn ñemewul dékku 3 secondes am ci digg géew.
Waaw moo ko Modou dóor mu daw.
Arbitre ne prime mu def.
Kon yéen bàyyi leen li ngeen di xalaat. Nees dóor ko ba mu wàccu stade bi. Waaye yéen tamit bàyyi leen ngeen Ama Baldé xanaa jinne la. Xanaa jinne la.
Góor Ama Baldé, Ama Baldé la de.
Waay du dara.
Pël bi baaba yow.
Du dara billaay du dara. Baaba yoo yàlla na ko yàlla yërëm ta xaare ko àjjana muy sama papa Fallaye. Kookoy baaba yoo mais Ama du baaba yoo. Waaw. Ama commencement dafa nekkoon jël combat bi di war a pirapi mais bu nee ba dernière ay jooy la ko si parce que xam na li mu mujj a gis. Ay jooy. Ñoo ko fa am jiili jëlal yeneen gars yi balaa maa jël lépp day daw rek eh.
Noo def? Noo def?
Ma yes, ma yes.
Noo tudd?
Mandiaka Franc.
Foo jóge?
Guinée Bissau diretamente ke.
Mais noo gisee combat bi?
Non kam pëtë ki bon ma winne Franc ka watul ceri rek.
Doo wax wolof.
Inte du jakin.
Dimbali ma ngir yàlla kii day
Olofam leerul Guinée la jóge.
gën la jóge.
Guinée Bissau la jóge.
Grand dégg nga li muy naan.
Dégg naa li muy la.
Dimbali ma. Mu ne nga ne combat bi
Man jo kam pëtë ceri ki kar bu gabi ama ka par bi te Franc di ka watul.
Nee na làmb ju tay ji amul Ama fu muy jaar ba du tëdd.
Lu tax loolu?
Pabia unda me koyndu ci andu fiar na pëtë rundu. Aw ci kam pëtë ki min ke a ci koyndo ni ka nya.
Nee na xam nañ luñ doon te làmb ji làmb ñu doon ñaan la te xam nañ ni Franc fi mu toll nii foowatuñ te ñoom ñoo ñu dugal ci biir làmb ji.
Ama Baldé waat na ni day daan Franc ci 30 secondes. Wax ko ko mu dégg ko, wax ko ko la, wax ko ko moom.
Waat moom aja Ama a baran dee sinul ni ka wat Franc.
Ma no ko do baja di binu pëtër bi ni Modou Lo no ko do baja. A Modou Lo bupul a watul. Binu pëtër bi ni guy gi ana baja a guy gi bupul a watul. Ka baja ci nada.
Nee na bi muy bëree am Modou Lo dafa waat Modou Lo duma ko daan ko. Bi muy bëree guy gi, guy gi tam da ko duma daan ko. Kon bu waatee fii dañu ko yombalal rek waaw.
Ah mais lu mu musa waat gëm na ko de.
Wena jaw.
Aja koy na musiba jiban a ciri waasul.
Ha ama ka rugu ceri de. O subalun ceri wi ka ñowonu. Mi yaka nyanka may ku ñëw, mi yaka yankaril kirir ku ñëw. Mi yadi burum ku ñëw, mi yaw fet ku ñëw, mi bina dirot ku ñëw, mi wucee ku ñëw. Ku ñëw loc.
Nee na Ama tey Muy taw di naaj, lu mu def day daanu.
Loolu de kenn mënu ci.
Mu bëree kanam, bëree ginnaaw, mu arrière, mu attaqué, day tëdd.
Merci, maa lay jaajëf.
Baram baram da yesam.
Merci mooy ñaata mooy nan?
Baram.
Baara, jërëjëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.